Noonu la mel. Mais ñoom li ñu mel noonu la Aziz mel. Moo tax tey Aziz di mutaale, di naxa, di maslaxaa ñi ko rey nii ba ñu rey ko. Mais nag Sonn nañu franchement.
Dëgg la.
Chaque jour léegi, chaque jour da ngay gën a am lu la naqari. Maanaam mun musuma gis lii kaa da doon am nit ñu rey ko wala lu mu mënti am ñu ji ko mu jeex, mais chaque jour soo tëddee sax yaa ngi xalaat lan moo war a génnaat si affaire kaaw Aziz Dabala. Trop nag c'est trop, te Sénégal la ñu nekk nag. Trop c'est trop, te Sénégal la ñu nekk, am na ñu ñu rax te affaire yi mu ngi bëgg a ëpp loxo, juge.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Affaire yi bëgg a ëpp loxo.
Juge, maa ngi jéggalu sànq, réseau bi moo amoon problème.
Mu ngi bëgg a ëpp loxo.
Maa ngi jéggalu bu wér, juge. Mais gis nga waa ji dugg sànq noonu naan d'accord ma ak femme bi wàcce léegi. Pourtant man li ma waxoon, juge, boo déggee rek fa la jaaraat. Waa ji d'accord Ahmad, mais fi ma jaar foofu la jaar. Tant que famille bi ñu ngi rafetal, famille bi ñu ngi toog seetaan, famille bi ñu ngi wax lu nice, mais lan mooy problème bi tamit? Ñuy dem suñu jikko jël taal fii ba 2035 wala 2025 ñoo xam. Gars yi dañuy taal parce que dañ naan affaire borom ñaari tour la, duñu seetaan. Donc corps bi di tëdd ak seeni parents. Nañ waxante dëgg, juge. Enquêteurs yi tamit war nañ ko jël teg ko ci table yi.
Dëgg la.
Dafa am Maa ngi wàcc, juge.
Mariama Ba, ñëwal. Waaw.
Juge, maa ngi wàcc.
Waaw.
Mais damay tëjee benn affaire mooy nit mënta ñàkk doomam ñu boom ko, mu am naqar, mu am naqar, di jooy néewam, di am doole pour def yenn yi.
Ak
Kon famille bi nañ leen di sóoraale seen métti bi ñu métti ñàkk seen doom ak lim leen doon jëriñ ak lim mën a jëriñ. Ngir Yàlla nañ leen épargner, parce que affaire bi, problème bi du famille bi. Affaire bi, problème bi ñiy def jëf bu bon gii la Yàlla dogal mu dugg ci biir famille boobu. Nañ leen épargner parce que ñoo ngi jooy seen nit. Ku ko ku metti xool ko ci yow, pourquoi nga doon ànd ak sa yaay gisatoo ko, wala nga doon ànd ak sa frère gisatoo ko, et cetera. Dafa metti. Loolu rek laa amoon lu may tëjee.
Dëgg la.
Merci, jërëjëf juge, nekkal ci jàmm.
Merci Ngo la diva. Mariama Ba, ñëwal. Mariama Ba, ñëwal. Mariama Ba. Iser, dafa mel ni da nga am problème réseau de. Adja, ñëwal. Adja 210, ñëwal. Iser, yow da nga am problème réseau de, maa ngi lay yéegal rek. Adja 210, ubbi sa micro. Kirasa Kan, ubbi sa micro. Ça va, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant rek.
Waa kay, femme boobu li génn sànq, li mu wax dëgg la, mais dafa am famille yoo xam ne ñu moomeewuñu ay wax, donte ne ki fi nekk moom nekkatu fi. Ñoom lu ci bëri ñoom ñoo ko ci mën a jàppale parce que mënatul weddil boppam tuuma. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ay mbokkam jege ko, am na ci yoo xam ne ñoom ñoo ko mën a weddil, parce que xam nga ni bu ñu xasee ne borom ñaari tur yi la, comme femme boobu wax léegi, bëgguñu mu tëdd ak suñu waajur yi si armeel yi, bëgguñu mu nekk ak suñu mbokk yi si armeel yi. Xam nga loolu dafa ñaaw. Donte ne yow bëggoo wax, donte ne doo nit kuy wax.
Ku yegg, tëjal sa micro, bàyyi kii wax wax.
Ñii nii ku leen gis xam ne dañoo nekk si naqar. Ku leen seen famille bi ku leen gis xam ne dañoo am naqar. En plus tam ay nit yu rafetal lañ, parce que ñoom ñëpp depuis le début ku dégg seen wax ji lu rafet la ñuy wax si lépp. Mais ki nga xam ne moo dee, ñoom ñoo ko mën a teggil tuuma. Bu doon ne benn yoon lañ ciy wax sax, ñu wax si benn yoon delluwaat seen côté noppi. Mais li ñu def nii noppi si, ñu jàpp seen doom, lu ñaaw lu ñu tuumaal ko loolu rafetul. Man boog su doon man la duma doxalee noonu, donte ne ñoom duñ ay waxkat. Mais kële mu nekk li ma leer mooy Aziz Dabala bu doon dund tey lii buñ ko tuumalee dina si wax. Donc am na loo xam ne ñoom ñoo mën a génn nag, bu doon benn yoon la it ñu génn wax ci, bu ñu paree ñu duggaa seen rukk noppi. Mais lii dafa ëpp ay loxo. Ñu bëri ñu ci doon wax, ñu bëri ñu doon ko jëlal paar, bu ñu déggee affaire borom ñaari tur yi lañ ci pare. Boo seetloo live yi, yow rek yaa siy live actuellement, ñëpp dañ si pare, parce que loolu mooy tuuma boo xam ne kenn bëggu ko.
Donc nag jot na ñoom bu doon benn yoon la it ñu génn wax ci, bu ñu paree delluwaat seen bukku toog. Mais ni ñu ci noppee moom dafa ëpp franchement. Man loolu nag sama gis-gis la. Merci.
Dafa ëpp.
Voilà.
Ok, Karasa Kan ñëwal. Karasa Kan wala User, ku disponible.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Maaleykum salaam.
Bàyyi nekk si jàmm.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Waay waay, nañu bàyyi joom doomu jàmm bu ñuy jël wax bu ñaaw bi di ko dendale si kawam. Xam nga nañuy rafetlu. Sénégal kii nga ñu nekk, Aziz bu nekkoon borom ñaari tur yi, kon bu dee benn yoon sax nañ ko dégg bu muy dund. Ñu bàyyi ba mu dee ñu jël wax ji di ko teg si kawam. Te man damay ñaan Yàlla def Sénégal bu ñu amaatee beneen assemblée bu bees, ñu mën a voter peine de mort. Man pour man peine de mort bu ñu am Sénégal, si ñi rey Aziz si lañ ko war a njëkkee. Ndax deewu Aziz bi Sénégal gi ñëpp la nekk.
Soxna si, baal ma de, yabuma la. Juste sa modérateur yi am na kenn ku ma ci muté, man la lalal basang. Sa modérateur yi am na kenn ku ma ci muté, man la lalal basang. Soxna si, eggaleel.
Ok.
Ma ne ko muy noonu parce que deewu Aziz bi ñëpp la metti, Sénégal gi ñëpp la metti, metti na ñëpp parce que kanamu Yàlla. Man personnellement su ma sañoon dootuma gisati vidéo Aziz. Sànq laa yem si benn vidéo mais daa jooy ba sonn.
Gis naa ko.
Ñu jëlati wax ju ñaaw bi di ko teg si kawam. Xam nga tey jii bu fekkee dafa am famille yoo xamante ni bu dara amee dañuy génn wax ñëpp dégg leen, mais dafa am famille yoo xamante ni suñu borom da leen moo ñaare ñu ànd ak seen ngor, ànd ak seen ngor ak seen dignité noppi. Te Aziz si genre boobu lañu bokk, ndax yaayam ji ku ko gis xam ni nit ku yiw, nit ku sedd moo nekk noonu. Bu ñu am nag nakkar gi nga xamante ni ñëpp ko am, ndax deewu Aziz bi xanaa ku dëkku Sénégal moo ko du nakkar, mais képp ku fi yeewoo am nga nakkar. Depuis deewam bi am na léegi ñaata temps, ëpp na un mois ba tey nakkar baa ngi suñu biir put yi ak suñu xol yi ñu koy dund. Man sànq damaa jooy ba mënatuma. Mu mel ni dama kaa bokk ak moom, mu mel ni dama kaa xam te musuma ko gis. Dafa mel ni dafa am lu ñu yóbbaale si man deewu Aziz bi. Ñu jëlati wax ju ñaaw bi di ko teg si kawam. Ah, xam nga fii Sénégal dara du fi nëbbatu. Ñu fi nekk góor jigéen xam nañ leen, ñuy nëbbatu si côté góor jigéen xam nañ leen, dañuy wérante comme géej. Ah, Aziz bu fekkoon dafa bokk ci ñooñu, bu dee benn nit sax dina ko génne wax ko, mais mosul am mu dem ba mu dee ñu indi ay wax ju ñaaw bi di ko teg si kawam. Nañu seet Yàlla suñu diggante ak suñu borom bu ñuy wax, te jéem a ñaan Yàlla suñu borom peine de mort ñu fi, parce que dee yàgg na fee am Sénégal, yàgg na ñoo rey nit, mais deewu xale bi ñoom ñaa ngi nii dee bu ñu leen reyee nii teel a jël seen bakken nii si def juróom bu ñaaw. Ah, boobu si boppam ma ñu war a indi peine de mort ñu njëkkee ko si ñi nga xamante ni ñoo ko def. Maa ngi tuub bu baax nag, dama am nakar moo tax ma ne xaar ma yéeg. Maa ngi jégalu ñëpp di leen ziar bu baax.
Merci, merci. User ñëwal, User wala Seck, User wala Seck, ku disponible.
Ok, waaw.
Waaw juge, maa ngi ziar de man.
Waaw, na kenn ñëw. Seck ñëwal Murano.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Juge, après ma ñëw. Ah waaw, après ma ñëw.
Waaw, Seck ñëwal.
Ok, waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Voilà, di wax ci cas bi tuuti rek. Man lu ma métti ci cas bi mooy nit ki nga xamante ni Yàlla dogal na lu muy dogal ba mu am ba pare. Donc kon buñ naree yëkkati yenn kàddu yi nii, donc di ko teg ci jëmmam ji, malgré moom nekkatul fii, pourquoi pas tey ba muy dund fësaluñ ko woon, ñu bàyyi ba mu wane ginnaaw, ñu doog di fësal loolu noonu. Te defe naa ne même bu ko doonee tey mi ngi noonu war nañu ginnaaw. Képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati yenn kàddu yooyu noonu di ko wax, na jàpp ne yaa ngi bàkkaaru, waaye tamit yaa ngi koy teggil ay bàkkaaram. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel. Te aussi beneen bi mooy kan moo fësal ne moom borom ñaari tur la woon, kooku ban preuve la am ba wax loolu? Ak aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël intention bëgg a dem sulli ko, ñoom fan lañ teg loolu noonu? Maanaam ban preuve lañ am ba mu wóor na leen lii kii liñ koy jiñ loolu moo am, bañ nar a def dem si kii bi di ko sulliwaat n'importe quoi. Xam nga dafa nekk ay choses yoo xamante ni amuñ si benn preuve, benn preuve amuñ ko si. Nit ki mu ngi dund comme yow, Fësaloo ne borom ñaari tur la ba mu wane ginnaaw. Mais y a quelque chose, y a quelque chose, am na lu nekk ci ginnaaw. Am na lu nekk ci ginnaaw. Beneen bi mooy damay bañ a tudd, mais fii Sénégal xam nañ ne carrément ne bëri na ay moor yoo xamante ni du mujj fenn, day ñuy coow ay semaine ñu tëpp tëppal ko, après finalement yow dootoo ci am benn kii, benn retour du ci am, du mujj fenn. Moo tax fii nii ku fi dee ci anam boo xamante ni maanaam dañ la rey wala ñu reylu la, donc yaay perte. Te gis ngeen cas bi nii bu ñu deful nank du mujj fenn. Damay bañ citer yeneen tur, mais bari na ñoo xamante ni Du mujj fenn, du mujj fenn.
Du mujj fenn kañ.
Te lii nii dafa nekk affaire boo xamante ni dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a xoolaat. Lii kay li muy tekk mooy dañuy encourager ñi nga xamante les malfaiteurs, dañ leen di encourager, loolu lay signifier.
Ah, boo deful nànk de duñ mujj fenn.
Loolu lay signifier.
Boo xëyee rek ñu libéré Nabou.
C'est ça le problème bi. Voilà, c'est ça. Te tamit maa ngi dégg ñu ngi wax ay famille Aziz, pourquoi pas duñ génn wax, mais aussi loolu question la bu la ñuy wax ne maanaam ñoom dañoo ñàkk fula wala, mais est-ce que nekkul tamit dafa am lu xew ba ñoom mënuñoo génn wax comme ñun nuñ bëggee ñoom ñu waxee? Loolu aussi tamit question la. Moo tax mbir yi daal, mbir yi fa mu nekk neexul comprendre, neexul comprendre benn yoon. De toute façon daal li si am mooy nit ki daal, ñaar ñi nga xamante ni def nañ leen jëf ji ñaaw ji, nañ leen ñaanal Yàlla rek, fañ nekk Yàlla gënal leen fañ jógee ko rek. Loolu kese moo am solo quoi. Waaw, mais affaire yi moom lu may gis nii bu amul sens du mujj fenn.
Merci.
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Lalal ñëwal, lalal Dakar ñëwal.
Juge, dégg naa la, naka mu baal ma de.
Waay sant.
Rek dossier lesbienne bi ma la doon wax noonu, ñu traité ko tey wala mu bàyyi ba suba.
Waaw, loolu lan la, nu mu demee noonu, nan la, nan la, lan la?
Mais nee naa la nga woo ma sax démb, nee naa la woo ma boo paree.
Non, Man damay fàtte, appel yi day bëri, mais pëtaxalal rek fii, garaawul. Pëtaxalal rek fii.
37 audio. 37 audio lesbienne.
Mais ñan la noonu? Parce que démb dama gis ngeen def benn photo, xaw ma photo kan ngeen def. Photo kan la ko?
Léegi non, loolu photo kii la, benn gel bu ma doon geeral la rek. Mais dossier lesbienne yi, ma yónnee la, parce que am na 37 audio, am na 3 vidéos la mu tëj.
Ñan la, yan lesbienne la, ñu ñu xam la wala ñu ñu xamul?
Ñu xam Ñu ñu xam, ils sont connus au Sénégal.
Ñan la?
Bien connus.
Maanaam ñan la, ñan?
Réseau de prostitution la, réseau de prostitution la. Ak ay lesbiennes yu ci rax.
Ñan la, ñan la? Waaw, waxal.
Dinaa la Dinaa la yónnee bagage yi parce que bëgguma ñu traité ko.
Garaawul, waxal, waxal.
Bu la neexee ñu ko ma traité ko léegi, ah. Bu la neexee ñu wàcce gars yi.
Waa léegi Waaw, wax si ma xool rek, garaaw, demal, demal, après ma yëgal.
Ok.
Voilà, Morano ñëwal Internet.
Morano. Waaw, d'accord, maa leen di ziar ba juste, maa ngi lay ziar, di ziar ñi nekk si plateforme bi yëpp. Ah bon, di ñëw si sujet bi, xam ne mooy li ngeen di wax nii quoi, muy loo xam ne man vraiment Aziz xaw ma ko. Bii mooy troisième fois may dugg sa live. Donc nee naa la li ma
Juge, am na baal ma de, soxna si, baal sëñ bi, baal ma de juge, am na lu ma la yónnee, xool ko. Am na lu ma la yónnee, xool ko. Eggali, eggali.
Ok.
Mën naa dem, ah?
Waa, ñëwal.
Ok, man sa live bi si laa gën a d'accord si live yi ma doon dégg yëpp. Moo tax sa première fois ma dugg si live, si yow laa dugg si problème mu Aziz bi. Bon, dégg mooy suur bi Mara bi ñëwee di leeral, di wax ne am na ñu ko woo, am na ñu ko yónnee xaalis, te ma xam ne li muy wax itam lu dëgg la. Dama xamul nag, man sujet bi may dugg mooy mbokk Aziz laay njëkk a dugg. Li tax ñoom ñu noppi, xam est-ce que du yoon mooy leen bu leen wax yéen? Waaye magam bi moom ragalul micro yi, ndax mi ngi dem si réseau yi di wax, ñi ngi koy éviter mi wax. Donc moom xam na ne mun na wax. Lan moo tax mënuñoo wax? Lan moo tax ñu bàyyi itam nit ñi di jël yenn wax yi di ko teg seen deru doom? Te man Aziz xam ma ko, wala Aziz xam ma ko. Damay jaay man ay man boutique laa yor, damay jaay artistes yu bari. Artiste boobu di Sénégal ma koy jaay yére, mais man musuma ko gisanteeg moom, musuma tanteeg moom. Mais l'essentiel, ñi ma dégg ñuy seere ñëpp si moom, dañ naan la bu heure julli jotee day bàyyi li muy nekk dem julli ci. Mais nit mënul def diggante tisbaar ak tàkkusaan, nit mënul du faat waxtu ba pare def lu bon ba pare. Deuxièmement, bu fekkoon moom ku bon la wala góor jigéen la, waa léegi lu tax boobu ba léegi Sénégal kenn mësu koo bett si réunion góor jigéen ñi, kenn mësu ko bokk bett soirée ji góor jigéen ñi, kenn mësul am photaam bu mu toog ak benn góor jigéen, kenn moom day tukki sax peut-être, kenn mësu koo gis mu dem fenn si benn réew toog ak góor jigéen ñi. Mais pourquoi ñu rey ko rey bu ñaaw ba pare di jël ay wax yu ñaaw di ko teg si kaw deram bi? Yéen a ngi may dégg, ah?
Waaw, ñëpp a ngi lay dégg.
May lancé appel même état Sénégal, Nit bu fekkee dafa nekk si enquête, ñu rey ko rey bu ñaaw bi, même bàmmeelam dañ ko war a garder. Ndax tey moom bu reyoon moom tey Aziz bu fekkoon dafa rey rey bu ñaaw bi, atte bi xewee dañ naan ku rey ñu rey la comme Amérique, dañ lay garder ba garder sa bàmmeel ba boo même boo dee dañuy garder sa bàmmeel ba àdduna tukki. Waa léegi pourquoi ñu rey rey bu mel ni sénégalais? Kenn amul si moom preuve di góor jigéen, kenn mësul dégg mu xeex, kenn mësul dégg mu xuloo. Kumba Gawlo Seck wax na ko, ñi ànd ak moom ñëpp di joué ay clip wax nañ ko, fu julli jotee day dem julli ci. Ah sëñ bi nag lan ngeen bëggati? Mais góor jigéen si ustaas yi jàng, man jàng naa, du ma wax ustaas laa, man benn nit laa boo xam ne du ma dara, mais ñi jàng dañ ne la Yàlla lépp lu muy àtte dafa bëgg preuve. Foo fekk ñu jël nit di tëdd ak moom, ba si mooy jigéen sax nga jiñ ko ne jigéen bi day tëdd wala njaalo, dañ naan la ñeenti nit ñu bokk fuñ ñoo xëy bokkuñu fuñ jógee ñooy taxaw confirmer ne gis nañ ko ñuy dem di ñëw, ñu gis ko ay preuve. Waaye léegi góor jigéen pour wax ko nit da ngay fekk nit di tëdd ak moom, wala nga fekk muy sëy ak nit, wala nga fekk ko même fekk ko si góor jigéen te taxul mu ne góor jigéen. Mais liveurs yi am na ñu bari ñuy wax ay góor jigéen te ñoom duñu ay góor jigéen. Góor jigéen si àdduna bi dañuy woote si live yi di wax ak ay nit di leen yónnee xaalis, sama leer na ma ne ñooñu bëgg xaalis moo tax ñu jël xaalis, mais duñu góor jigéen, xam naa leen bu baax. Mais léegi pourquoi léegi nag Aziz mi xam ne Sénégal kenn musul gis mu, mais man xaw ma ko, musuma ko gis. Barki Alxuraan karim, DM bi dee bi ma gën a métti si àdduna si la bokk. Wallahi damay toog ba si yàgg toogaat di wax sama famille naan man Aziz man xam na tax ñu rey ko quoi. Parce que li ma doon njëkkoon laaj man mooy lu tax ñu rey ko laaj njëkkoon di laaj. Ba bi 6 millions yi génnee sa live bi ñu wax si ne da amoon na xaalis, amoon na lii, mais man damay laaj même 6 millions man jërul rey nit, rey gu ñaaw gi. Léegi nag pourquoi ñu wëlbatikuwaat naan ay waxu armée rek, ay waxu sulli? Loolu nag moom état Sénégal da si am responsable bu wóor. Maanaam armée toll ni armée yi ñuy suul sénégalais yi dañu war a am koo xam ne warul kenn waru fa mën a dugg di sulli ab mbott sax ma nit. Tey jii yow nit mënul sàcc sax ginaar Sénégal bay dem si bàmmeel ba koy sulli.
Dëgg la.
Ba pare nag bay affaire am na si ah.
Dëgg la.
Gis nga ñi ñu jàpp si famille yi ñu jàpp nii, barke Serigne Touba lii ay deal la pour wane ne affaire yi na ayaf si ñoom, dañuy ñoo def yii yëpp ñoo ko def pour dem sulli néew ñu ne affaire góor pour affaire bi maanaam ñu maanaam saaru manipulation la, maanaam dañuy manipuler. Man loolu laa gëm. Ñi def lii
Ma ne la boo gisee ne libéré nañ Nabu, jékki-jékki libéré ko sax bu mu bett kenn.
Merci beaucoup. Gis nga ñii gis nga ñi sulli néew yi, buñ leen jàppoon bokk nañ si famille ñi ñu jàpp. Lu leer laa la wax, man maa wax loolu, man Morano. Barke Serigne Touba buñ jàppoon ñu koy sulli day fekk si famille boobu lañ bokk. Ñoom ñoo manipulé ne bu ñu defee loolu ba góor jigéen bi suul rek suñ père mën naa nangam. Billahi wallahi set yi ñu jàpp nii seeni famille bokk nañ si ñi sulli ñi. Mais Sénégal amul kenn ku am intérêt pour dem di sulli néewu Aziz Dabala. Man maa wax lii te loolu ñu waxoon kenn du ko fisal, amul. Aziz bonul de, man xaw ma ko, mais billahi wallahi bonul. Dama sentir man sama sentir li may sentir, xam naa ne du ku baax la. Nit la nag koo xam ne ku teeyoon la comme famille bi nii. Ndax man boo ma bokkoon ci famille man dëgg man taal naa dëkk bi. Man li ñuy wax nii, man boo bokkoon ci famille man taal naa dëkk bi. Ndax yow wax dëgg Yàlla defuñu fi dara lu bon, waxuñu fi dara lu bon. Man xaw ma leen, mais ni ma leen gisee man ay nit yi neen lañ, nit yu gore lañ. Mais Sénégal nag ñun ñëpp sénégalais lañ. Aziz sénégalais la boo xam ne ab julit la comme ñun, te ñëpp seereel ko ab julit. Man Aziz diñ ko seereel man kenn ma ko seereel, parce que man wax dëgg Yàlla ni mu fonkee waxtu julli nii, man wax dëgg Yàlla man nit mun maa seereel li mu ko seereel nii. Te borom kër laa, parce que koo xam ne ku ànd ak moom danaa la Aziz fu ñu jaar penk bu lay laaj, bu heure bi jotee danaa leen damay julli ji. Mais loolu nit ku baax moo koy def. Donc loolu laa doon dugg pour participer ko, mais en tout cas nañ xam ne ñii sulli néew Aziz bi, barke Sëñ Tuubaa, si mbokk ñi jàpp ñii la. Mais du sénégalais lambda, Sénégal normal boo xam ne sequl Aziz dara, sama papa dugg si armée ba yooyu amul. Te ma leen di leeral benn affaire aussi, nit ki bàkkaar bu mu def moom la concerné. Serigne Mourtala Mbacke doomu Sëñ Touba da daan ñëw Italie di ñu fa fekk. Bu ñëwee gars yi ne ko non, hôtel yi tubaab yi tëdd nii, sëñ bi waru fee tëdd. Sëñ Mourtala moo ko wax si làmmiñam, mu ne leen hôtel bi ki fi tëdd li mu fi def moom la concerné. Man bu ma ñëwee ngeen fay seen xaalis bu lew rek, hôtel bi day mel ni maa ko tabax, lew na ma doom. Lii la daan wax, bàkkaar ku ko def ku nekk yow lay fallu. Buñ la suulee si armeelu néew ak armeelu jullit ak lépp si yam, lu waay liggéey fa nga tëdd dana la fekk. Ak ji ñu ameel sénégalais yi nag, bon, dana leen fekk fi ñu nekk ñi koy def. Donc maa leen di sant leen gërëm quoi, sans participation la woon quoi, parce que yow vraiment sa live neex na dégg quoi. D'accord, voilà.
Sa contribution rafet na. Waaw, lii la information bi nag fësagul, affaire sulli bàmmeel bi fësagul, démb laa ci commencé wax, mi ngi noonu. User ubbi sa micro.
Sénégalais xanaa ñooy àtteel seen bopp. Sénégalais dafa toll boo xam ne ñoom dañuy àtteel seen bopp. Lan la wax ji fi mu jibee Mooy nit ki ne dangaa feebar, tëdd këram, nga ñëw jël si ko moom Nabou Leye moom.
Nañ dem
Ndax yoon est-ce que bu ko toppee bi ci biir, bu raxul baati, raxul mystique, raxul dara, yoon du ko gaaw a desante de.
Moom Nabou.
Waaw, wow, xanaa mystique dëgg.
Te am na ñu nekk ci ginnaawam.
Am na ñu nekk ci ginnaawam di ko booster, ñuy taxaw. Dama koo gis, góor la. Xam nga naa la ko, dama ko gis bi ñu ko tax dugal te Guinée Bissau. Dama gis fuñ ko dugal ci àll Mali bi. Nee naa la mbirum koom-koom buñ ko taxee def ko ci koo xam ne la tey ji ay affaire. Nee naa la boo moytuwul bu génnee ci kaso bi, ay signature lañ koy dugalal, day dof, perte de mémoire. Mais dañuy waxtaan ci wàllum business xaalis. Loo xam ne tey xam nga nag daf kenn du ko tëj kaso. Mais nit koo àndal, dama koy wax ba ci biir démb, dama koo wax ci émission bi ñu doon def Feeling Dakar. Bamba di ma ree, ma ne la dox daje lu nekk ci biir. Nga wàccee nit ki mu dox dajeeg nit, ñu door ko ay chaise, traité ko da borom ñaari tur yi.
Doy na waar.
Imagine loolu. Nga yegg ba ci nit ki, nga wàccee ko fenn mu mel ne danga koo livré, wàccee ko fenn mu taseeg nit, waaye ku ne xam ne la dox daje lu nekk ci biir. Na ko géwël di wax, dox daje lu nekk ngi ci biir, dox daje kaane ngi ci biir, dox daje musiba ngi ci biir, dox daje, dox daje lu nekk ci biir. Dox daje boobu ñu wax na ñu àndandoo ba dem këram. Mais soo yi bari na lool, waaye yuuxu boo moytuwul dina jug kenn.
D'accord, mais Ngoné, yaayu Aziz actuellement, parce que bi fee bi amee vraiment rey rek dafa metti quoi. Donc ak li nga xamante ni jotoon nañ ci dégg que moom la Mamadou Dia wax ci Aziz, mu nekk tamit lu ñaaw. Tey bu fekkee dañoo dem bëgg a sulli néewam, loolu yaayam naka la mën a dund moment bi?
Li muy dund sax.
Waaw Ngoné, waaw.
Waxoon naa sama beneen émission. Ma ne la Yàlla na ko attan. Dama naa la yaay Aziz li muy dund jamono jii, attanu ko, parce que nga jur sa doom.
Vraiment.
Ñu boom ko, koo xam ne tey yaakaaru famille la, mu nekk biddiw ci biir famille. Xam nga dama koy wax. Nee naa la biddiw benn yoon lu ko jigéen di jur ci addunaam, te Aziz biddiw la ci biir famille. Nee naa la mën na nekk taaw, mën na nekk caat. Nee naa la mooy yor kër ga, lu mu metti metti moom la ñuy xas, moom la ñuy saaga, moom la ñuy liggéey, moom la ñuy wax lu ne. Waaye tey day nekk koo xam ne biddiw la, moom la Yàlla di taal ci famille, wërsëgu ñëpp moo koy teg ci loxoom. Mooy maye, mooy def, mooy def dindi. Aziz biddiw la ci biir famille.
Ndeysaan.
Tey yaayam jii, tey jii dañuy naan lii ndax dina ko attan wala du ko ma attan, nga jur sa doom.
Vraiment.
Sëy ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad, mu doon jàmbaar loolu. Aziz di ne nit ñi julli dañ ko koo seedal. Di teel a xëy, di guddee wàcc, di liggéey, di daan doolem. Ay nit ñëw yoo xam ne taxaw def ko ñaawteef bi ndax jalousie. Ay nit ñëw def ko ñaawteef bi ndax lan règlement de compte. Ay nit ñëw def ko ñaawteef bi ndax lan soxor ak iñaan. Aziz gën leen a nekk au top, mën a fekk ci loolu di xale. Mën li muy def. Def lu baax loo xam ne jël xale boo xam ne jirim la, amul ndey, amul baay, jël ko uuf ko. Xale ba di liggéey, di daan doolem, di ñëw, di yëkkati, di wàcc, mu tee ko këram. Ngeen xëy ñëw def ko, boom ko, def ko jëf ju ñaaw ji.
Ba pare di yàq deram vraiment.
Ba xam nga ne mbir mi jeexagul de. Am na ñeneen ñu ca laale, am na lu ñu signal woon ci jamono ji, waaye dara du ci dëgg.
Foofu laa bëgg di ñëw fa.
Waaw, dara du ci dëgg.
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg sulli bàmmeel bi moom, wax dëgg Yàlla loolu ëpp na, ëpp na ci gis-gis, ñaaw na ba fu ñaaw yem. Kay may leen ma tuuti, dafa am vidéo bu ma rëcc. User, waaw, la Felisa ñëwal, Antana ñëwal.
Juge, gis nga famille Aziz Dabala, lu ñu waraan njëkk a def instant yii nii. Bien vrai que jullit du ko def nag, mais pour sécuriser seen armée, seen bàmmeelu doom, nañ ko tabax, kuule ko ci kaw complètement. Peut-être dina que malfaiteur di ñëw pour toj foofu noonu. Balaa muy def li muy def ba pare, xëy na ay nit nañ ko dégg. Parce que gardien yi nekk ci armeel yi, ñoom lekkuñu ba suur, naanuñu bay mën a attaquer ay nit pour duñu toj armeel bi. Gardien yi amuñu doole boobu. Te man dama yaakaar pat pataaral bu ñu pataaral nii noppi, kenn déggul famille Aziz. Man dama yaakaar dafa am ñi leen jiitu ci suuf, am fu ñu jaar ak ñoom. Man mënumaa comprendre yow ñu rey sa doom ak doom nu mu fooree, yow nga war a fippu def loo fi xamante ne kenn mësu ko fiy def, parce que yow xam nga ne sa deret moo dem, kenn déggu leen. Te le fait que ñuy naan ay borom ñaari tur yi la, man dama yaakaar d'après problème mu xaalis bi ñu newoon, am na ku leen yónnee xaalis depuis ci kaw, je ne sais pas, à l'étranger. Dama yaakaar dafa am borom ñaari tur yi nekk ci suuf bu ko camoufler seen tur ba duñu feeñ, moo tax ñuy signaler am ñu ñuy naan Diw borom ñaari tur la, diw dugg na fii, diw dugg na fii. Ñii naan borom ñaari tur la, bu muy dund lan moo tax ñoom xamuñu ko woon? Moment yu mu décédé lañ door a xam ne que kii nangam la, parce que man jaar ci tur bi sax bugguma ko. Actuellement lañ ko mën a xam. Léegi moom bu muy dund, ñoom fan lañ nekkoon ba mënuñoo xam moom lu mu doonoon? Wala si le man li ma xalaat dafa am, est-ce que amul ñu nekk ci suuf bëgguñu seen tur feeñ ëllëg? Moo tax Mafia bi ñu jàpp ñu mun a coincé ñooñu noonu, de ce fait que bu ñu demee suli corps bi, def ko nu ñu koy def comme ni ñu def ñeneen ñi, ñu ne voilà, problème bi fa la yem, parce que nangam la woon, duñ ko bàyyi mu tëdd suñu wetu waajur yi, parce que suñu ay waajur yi ay nangam lañ woon, ñoom bokkuñu woon ci ñii nii, suñu waajur yi nekkuñu woon ay góor jigéen, lu tax ñuy bokk ak ñoom?
Dëgg la.
De ce fait que bu ñu dégager le cas de Aziz, pënkal yi nekk ci suuf, ci li ma yaakaar, seen tur dootul feeñ, parce que man lii man mënuma gëm ne que amul ñi nekk ci suuf. Li tax procureur kenn déggu ko, justice kenn déggu ko, famille Aziz tëdd fu mu tëdd, mel ni dañ leen ne boo leen waxee musiba day dal seen kaw. Mais où est le problème donc? Lan moo tax ñoom mënuñoo wax? Ak lan moo tax ñu jékki-jékki di naan diw ñaar góor jigéen la, góor jigéen la? Ak nan la doonee góor jigéen? Kan ci ñoom ñoo xamante ne dem nañ armeel ba ne dañuy suli ji koor góor jigéen bi? Kan ci ñoom moom moo mun a taxaw tey rek watta Yàlla tax ne diw góor jigéen la? Amul. Kuñ ci tegoon jaas ci tey danga koy rendi, waaye du la mun a confirmer ne que lii ak lii moo tax ma ne diw góor jigéen la. Mais à la fin nañ yërëm doomu jàmbur. Famille Aziz nekkul famille boo xamante ne ñoom dañoo tàng deret. Am na ñu mu nekkoon tey, wala Sénégal dina xar ñaar, parce que kuñ ciy jàpp rek wala ñu dégg la ngay wax yenn yi rek, justice la moment yooyu lay door gën a door a am liggéey. Parce que à la fin man je me pose la question à savoir que justice Sénégal lan mooy problème am. Sàcc yi nekkoon fii, le cas de Kër Ndiaye Lo, sàcc yooyu noonu jàpp nañ leen du mu gën a gaaw. Borom moto bi gàddu woon saakam bi def ci ñaata million xaw ma, booy yoroon moto yi attaqué leen, ñoom jàpp nañ.
HLM, HLM.
Mais yoon teg na leen loxo. Léegi lan mooy problème boo xamante ne c'est le pire des choses, rey doomu jàmbur? Te li ma gën a métti, yow da ngay dégg Aziz góor jigéen la. Léegi lan moo tax xale bi nekkoon ak Aziz te Yàlla jëlee ko fa moom tamit doo mës a dégg ñu tudd turam? Te yaakaar naa Aziz bu doon góor jigéen, xëy na waali mu nekkoon ak moom dinañ ko ci boole, parce que dinañ naan lan moo tax Aziz mun a nekk nangam nekk ak diw, kon diw xam na ci dara. Ñoom bu ñu xamee Aziz lu mu doon, war nañoo mun a xam ne ko xale bi nekkoon ak moom kon xam na Aziz li mu doon, kon ñoom dinañ jël xale boobu noonu kole ko ci. Mais déggoo kenn tudd turam. Kon dama yaakaar am nañu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def soxna si, baa yéen a ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Dama yaakaar am na ñi nekk ci suuf rek am fu ñu jaar. Te gis nga ki lay fexe, dama yaakaar problème mu décès Aziz bi, seen objectif nekkul woon pour ñu rey ko. Peut-être ñoom amoon nañu ñu bëggoon affaire bi tourné, jël beneen tournure ba tax faat bakkan xëj si. Mais gis nga tamit, nous sommes des Africains et l'Afrique a ses réalités, l'Afrique avec ses mystères. Gis nga, comment dirais-je, xaw ma nan laa ko mën a comme maanaam nit boo xamante ne avant muy jóg ci, avant mu lay fexeel, moom jóg na ci boppam ba pare. Kooku il a ses protections mystiques, mën na koo ñàkk a takk ci yaramam, mais mën nañ koo defal loo xamante ne wala coow ji lu mu bëri bëri bëri, lu mu yàgg-yàgg ci suuf la jëm. Te gis nga juge mu ngi naan boobu ba léegi, te man wax naa ko fi encore, d'après les propos de juge, Nabou Leye mën ngeen xëy 11 jours ñu ne leen libéré nañ ko, bu mu bett kenn. Nabou, d'après luñ fi expliqué ak kaawu mystique am ak moom fu mu jaar ak le cas de Aïcha et tout ça, kooku mën na teel a jóg ci boppam avant dara di xew. Peut-être moom mën na nekk
Waaw, te kenn waxagu ci dara.
Peut-être moom amul woon intention, peut-être moom amul woon intention jël bakkanu jàmbur, mais tamit moom bàyyiwul woon boppam. Léegi ngeen yaakaar ne que famille Aziz Dabala nu mu noppee nii c'est gratuit. Bu dee c'est gratuit, ak ñu dem lu mu yàgg-yàgg cas bi, enquête bi bu mu demoon fu mu war a dem, yegg fu mu war a yegg, di ngeen dégg ñeneen ñoo xamante ne nag ñu nekk di derrière les barreaux actuellement. Keneen mën na ñëw.
Ok, léegi ma am lu ma leen tegal affaire góor jigéen bi ngeen di wax. Am na ku ci demoon jaakaarloog Aziz ba Aziz mu ko koy laaj direct, Aziz di wax. Indi nañ ma vidéo bi, nañ ko déglu ba pare, nañ ko déglu.
D'accord, ma tëj sa micro.
Ok, tëj leen micro yi. Ku bi mi micro nag ci suuf nga jëm.
Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di kontaan ci sa teewaay fii nii. Wax dëgg Yàlla, Waaw, ndax fii da ngeen a ñëw seen kër yéen, ndax ku ne xam ne diggante Aziz Dabala ak Pathé yee nga wax nag lu am solo, parce que tamit nit ki balaa nga ko invité day fekk nga xam ko. Boo ko xamee rek émission bi dina neex, ndax ku ne xam na ni Aziz Dabala alias Kels borom VIP sañse, gaa yëpp may xaar si fête bu ne, ba tax na fans yi sax ñu ngi def ay vote ci net bi, di def ay affaire, ñi naan na continuer cinéma, ñi naan na continuer fecc mi. Waaw, ba yooyu sax xaw na maa buure, parce que ñun ñëpp nag wax dëgg Yàlla li ñuy def ñoom ñoo ko waral, ba tax na ñoom lu ñu bëgg rek la leen koy defal. Waaw, ma kontaan trop ci teewaay bi fii, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa àddina.
Comme ni ma leen ko waxee woon de lantam, yaakaar naa ne jëmm ji tey dootuñu leen ko présenté ci mim réew, waaye tamit ci biir loolu dañ koy bàyyi rek moom mu wax ñu, maanaam présenté wu kan mooy Aziz Dabala.
Waaw, Aziz Dabala moom doomu Pikine la, yaakaar naa ne léegi sax ñëpp xam nañ ko, mais pour muy gën a leer ci ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi may doog a découvrir à 100%, Aziz Dabala doomu Pikine la, doomu ginnaaw raay, waaw, di banlieusard, en même temps di gaynde, di taalibi Serigne Saliou Mbacké, di murid piir nag, c'est-à-dire wax dëgg Yàlla juddoo nag ci ndóol, yaroo ci ndóol, màggee ci nii, waaye nag am jom, am fulla, xam li mu bëgg, ba tax na daal waaw maa ngi ci yoon daal wax dëgg Yàlla. Mais daal Aziz Dabala mooy kooku nga xamante ne moom doomu banlieue la, ci ndóol la judd wax dëgg Yàlla.
Moo tax nga taamu li nga xam ne mooy fecc, mu def ko sa carrière?
Waaw, fecci don la, ndax ku ci nekk Yàlla dafa bind sa destin. Man jànguma ko fenn, mais nag amoon naa ci ay idole, te tamit yàgg naa suivre fecc. Mais ñi tax ma dugg ci nag du ma tay di ko wax, muy Papa Ndiaye Diouf, sama mag, sama xarit, dañuy wax téléphone chaque jour, ma bëgg ko lool ndax moo njëkk ci sama xol, ak Pa Moussa Sonko, Sonko Mandi Noor borom moto sita, ñoom Amady Badiane, Ahmed Yeli Thioune, ñoo defar affaire bi wax dëgg Yàlla. Ba ñun booy ba ñu ñëwee topp seen ginnaaw, tarabiyu leen nag, def li war ci seen ginnaaw, ñoom ñu jox ñu leen ngay di ñu ñaanal, di ñu encouragé, ñu dugg ci nag di ci bay suñu waar ba tey ji Yàlla def lii muy def. Mais don la bu ma Yàlla may rek, ba pare ma jàng ko tamit teg ci en même temps.
Jamono ji dañoo gis ne Sénégal bu góor di fecc lu ci bëri dañ koy indexé yenn tur yi, ndax ñoom taamuñu di gis góor di fecc, te jamono ji bëri na, mais la plupart bu ñu gisee góor bi fecc dañ naan par exemple góor jigéen la, wala ci seen habillement buñ ci basé wu wala dara, duñ leen indexé lu baax. Yow par exemple en tant que fecckat nga ciy bay sa waar, mën bu baax li ngay def bu baax a baax a baax, ñooñu di indexé loolu, lan nga leen mën a wax tey?
Bon, may ma modératrice yi, ñii di ma bindal salaam lu xew, mute leen ñu génn, bloqué leen ñu dem seen yoon. Ñii di ma bindal avancé ko kiiwal, bloqué leen ñu dem. Ñii di yéeg fii yàkkamti di ubbi micro, wàcce leen ñu dem seen yoon. Sénégalais yi moom yat la xam laa yaakaar, fekk nit kuy def mbiram nga naan ko avancé la.
Delloo ma sama kii bi ñëwul, delloo ma sama modératrice ñëwul.
Affaire yi leer na ci seen bopp, ndax lu ne fànn kenn du ko jeex. Da di nag lépp lu métier boo gis am nañu cay yàq, am nañu cay defar, ba tax na ñë lépp dara parfait wul. Métier yëpp ci seen métier bi nga nekk am na ñoo xam ne dañ koy saakitoo, mais mooy loolu. Waaw, mais xamuñu ko woon, mais léegi xam nañ ko. Waaw, parce que liggéey liggéey la rek.
Ok, c'est
Tey jii même booy dawal mbege gëm ko, tey jii def ko sa métier, duñ ko jàppee lu dul métier parce que moo lay taxal. Waaw, loolu mooy li ma la doon expliquer te eggale gu ma rek tey jii, parce que loolu njëkk wuñ ko fii. Bon, man damay dellu ginnaaw quoi, parce que li may wax dama ko xam te maîtriser ko. Man sama première émission ma def Walfadjri, boobu ñu ngi invité Pape Diouf. Après Pape Diouf man la, mooy jamono ji Petit Déj di toj di bomb, boobu lañ ma fa invité ci tubay pain, boobu la pain di doog a ñëw. Mais du jikko jamono loolu, te boobu signalé woon naa leen yii yëpp xewaat nii, parce que àddina moo yor tànkam di dox, te boo nekkee ci àddina da ngay ànd ak moom, mënul di dox nga ne da ngay taxaw. Beneen bi mooy loolu nga naan lu seere waada daa obligé, loolu gënoon teg lii nii. Taille haute góor moo ko doon sol. Dafa ñëw dugal ci net bi nga xool taille haute waada daa suñ papa yi moom lañ doon sol, obligé ko ba fii def semi cintré.
Léegi fii question bi ngeen di laaj moom fii deewagul, mi ngi tontu question boobu. Nee na moom du góor jigéen, moom mi ngi setal boppam fii. Femme bi laaj na ko question bi indirectement, nekkul en direct, indirect la ko laajee. Léegi ñu déglu ko fii ba pare.
Large góor bu ko sol tur bi ñu baatal la, te pourtant paa yi moom lañ doon sol. Tête de nègre 20 centimètres la talon, góor ko doon sol. Moo tax ñeneen ñuy wax loolu comprendre lu ñuy wax. Loolu dafa ñëwaat, te ba mu ñëwaatee dafa rafet, dafa rafet quoi.
Parce que bu ñu ko doon solee comme suñu papa yi ñu ko doon solee, kon dëkk bi toj. Imagine góor bu sol talon 20 centimètres, tête de nègre 20 centimètres la.
D'accord.
Taille haute, góor bu sol taille haute def semi cintré.
Habillement boobu ñun suñu papa yi dañ doon wax, par exemple dañ doon wax correctement. Yow xam nga li ma la wax ne yaa ngi ci milieu bi. Mais da ngay gis góor di wax ñu ni jigéen.
Waaw, loolu waaw, Loolu ay slogan la yoo xamante ne tey jii, ay slogan la yoo xamante ne tey jii xaaruñu ko woon ci fii bi.
Xam comportement yenn yi.
Te àdduna chaque jour surprise la, àdduna chaque jour surprise la. Yow mënoon ni ni nga mel, man noonu laay mel par force. Ku ci nekk ak ni ko Yàlla bindee la.
Jaaro bi.
Waaw, non, jaaro bi ci mooy li ma la expliqué nii, no style la rek, parce que du man kese. Tey jii am na ñoo xamante ne tey jii muy footballeur bi, xam nga yaa ngi na fecckat bi, mais footballeur bi dañuy takk seen ñetti jaaro wala ñaari jaaro. Mbër bi day takk ñetti jaaro wala ñaari jaaro, daal di fecckat bi nag moom dafa fés ba tax na moom lu mu def ñu ne nii. Mais loolu fecckat boo bëggee dégg dëgg moo gën a tuuti ci yooyu muy def noonu, parce que footballeur bi day teg la def dabala wat léegi ci football boo xam footballeur boo xamante ne dafay mel ni day teg comme greffage Rihanna, te ñu ngi koy gis. Mais fecckat bi moom bu defee rek, parce que lan fecckat la moom lu mu def dañ koy fésal quoi. Mais yooyu yëpp moo ne ci milieu yëpp, beeg chaîne beeg habillement beeg peew yi ngay wax ni footballeur yi ñu ciy sol, ñun luñ ko sol, parce que ñun tubéy ñuy sol ay 200 000 la jar, ay délavé peew yooyu original peew boole ko ay daal. Te àddina bi moo toll foofu, montante boo koy sol ak suñu dàll yi xew yi nii, doo sol tubéy bu rëy, parce que yoonu solo laa lay tegal nii. Kon lu ci nekk ak la mu àndal, mënoo sol sa dàll bu rafet sol tubéy bu ngand mu muur dàll bi, loolu amatul. Amoon na bu njëkk mais amatul. Suñu papa yi ba ñuy sol bas large, xam nga ñu ko doon sol, dàll yi day gudd, talon bi 20 centimètres, 15 centimètres. Loolu bas large boo ko solee day génnee dàll bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Foofu la woon quoi. Mais yooyu yëpp c'est du détail tamit. Te it lu sotti rek, lu tekki bari coow.
Xam ne dafa engagé wu bëgg métier lool, mais ci biir loolu Kals, jamono ji fecc bi ñu gis dafa wuuteeg bu démb. Wuute bi mooy ci habillement surtout, parce que démb da nga naan gis suñu maam yi, suñu yaay yi dañ daan woddu sër, fecc ko fecc mu teggin mu rafet. Mais léegi fecc xale yi jigéen yi yaa ma gën a xam. Léegi gis nga niñ koy defee, tubéy la ñuy sol fecc, am na ci sax ñoo xam ne baa la ñuy sol, seen cër yëpp nekk ci biti ñu fecc. Yow en tant que professionnel, lan nga mën a wax ci loolu?
Li ma mën a wax ci loolu mooy du fecc kese tamit. Man moom damay généralise, da nga naan monde bi léegi fi ñuy habillé woo moo vulgaire.
Surtout fecc bi.
Non, parce que fecc mi moo nekk ci télé bi, moom ngay gis moo tax. Mais ni ki am na ko toog këram koo xam ne muy toj mbedd bi, te la muy def fecckat bi moom laa lay maa nga ñëw de, dama lay expliquer rek pour nga xamante ne fecckat bi jëm boppam moom sax métier moo ko permettre des fois mu def loolu. Mais après métier bu simmee ko bu la rombee da nga naan kii du Aziz Dabala wala kii du Ndeye Gueye wala kii du Oumou Sow. Mais nag li ma la wax sànq rek, nit bi liggéey métier ba lay taral, li mu la laaj da nga ko koy jox ba mu mat sëkk, boo ci paree pare nga ci.
Est-ce que jotuñu xoolaat colin gi?
Non, colin moom boo bëggee dégg-dëgg du ma fi wax loo xamante ne tey jii du nekk ndax bëgg lu neex nit ñi, dama lay wax li am. Àddina lañ nekk te day dox, lu ko gën a pire mu ngi ñëw.
Nga ni ma?
Non, si, parce que tamit li fi amoon rek, affaire bul bi moo tourné waat rek, li ñëwoon li demoon moo ñëwaat, gars yi moderniser ko. Mais ku ci nekk nag sóoraale ëllëg te xam ne image dafay dem, léppay dem. Mais du ma fi toog naan fecckat yi sol li sol. Ku ci sa métier permettre nga def li métier bi laaj, boo ko defee man bëgg naa. Xam nga yaa ngi naan ci maam jigéen ñi bu njëkk naa nga maanaam, pourtant fecckat bu góor da doon quinze takk jaaru, ñooñu gënoon vulgaire fecckat yu góor yi, def caaya dugg ci géew fecc di xëy xunu. Mais tey fecckat boo ci toogal jamono ji nii, parfum balay na da lay leen parfum bi du parfum 5000 francs jamono ji nii. Yére ba muy sol boo ko xool da lay leen body bi muy sol wala yére tubéy bi muy sol nekku tubéy bi ñuy jëndee fii nii. Yëf yi moo tekki, bokkut ak fecckat bi doon sol caaya takk ay jimbir keleem yor log geesam di rey boppam comme bongo rek. Léegi ni mu civilisé ci nga bongo maa yi léegi ni mu civilisé. Pourtant ñi doon bongo bu njëkk, man ba ma nekk xale dama ko ragaloon. Man boo yoroon bongo nii damay daw parce que da ngay bizarre. Mais gis nga léegi bongo maa ne li ñu sol nekk àddina mooy dem, te chaque jour ñi ne ci suuf di ñëw, parce que ñi ne ci kaw yàquñu ko, ñi ne ci suuf war ñu ko yàq. Moo tax ñun exemple la ñuy am. Mais nag sant Yàlla ba fecc mi léegi bokk na ci la ñu programme te ni may waxee yow nii, fecc kër yi nekk Europe, ñi fi nekkoon, ñi mag ñi ak ñi nekk Sénégal, am na benn assos bu rëy bu ñu créé bu toll nii, ibbi nañ groupe bi. Tey képp kuy fecckat Sénégal te defoon fi dara, yaa ngi ci groupe boobu noonu. Te am na lu ñuy préparé, ma leen ciy remercier ñoom it. Tamit mënoon nañ koo def ba ma cay boole, parce que man xale laa, ñoom maa leen doon raxasal seen i dàll. Di nuyu Pape Tall, maa ngi koy nuyu, moom Gilles ñoo ko créé ci Europe. Képp kuy fecckat, ñoom Amélie dama leen fay dégg, ñoom Ndiku Oumou Sow, Ndeye Gueye, fecckat yëpp, Amady Badiane, ñoom ñëpp, Pape Moussa Sonko sama xarit, wax dëgg Yàlla moom it mu ngi ci bay waay bu rafet.
Lépp rek xam nañ ne lii war nañ cee mën a tekki quoi. Ñoom tekki nañ ba pare. Mais loolu boo see ñu créé ko, association boobu ñu créé ko, mouvement boobu noonu pour dimbali sama classe bi ak ñi ne ci suuf.
Ñu waxtaanee beneen actualité boo xam ne dañoo for ci wewu bay ne jamono jële passé da nga tëggoon na benn soirée sénégalaise tuddee ko Pape Diouf. Pape Diouf ñëwul, ñu ne déete waay nga dem seen Pape Diouf ñu wàccee la. Waaye tamit yemuñu ci loolu, dañoo gis ne bi Wally Seck ñëwee biir Pikine tëgg fa soirée, gisuñu fa Aziz Dabala. En tant que doomu Pikine, ay doomu Pikine di xewle wala lu li ni mel di ci am, da ngeen am problème ak artistes yooyu, ñaari artistes yooyu ma tudd am dit?
Waaw, man nag li may sant Yàlla mooy jotewu ma ak kenn. Boo bëggee xuloo man sama la baal ma àq. Man moom loolu laay sant Yàlla, parce que man nee naa àjjana laa nekk quoi, te sama àjjana bi du ma nangu kenn di ma ko yàqal. Te li gën a bon ci àddina mooy ngay dund di mere nit ki te yëgu ko, wala ngay xulul nit ki te yëgu ko, te ngay xulul ma nga àjjana. Parce que li gën a garaaw nga denc nit doomu aadama njaay fii, loolu dalay rongé, loolu day tax doo bëgg kenn, loolu day tax day ngay gaaw a mer, day tax ngay gaaw. Moom laa lay expliquer nii nag, ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay mag lañ, ku ci nekk liggéey na ak yow. Mais xam nga tey ji yaa ko wax sànq sa bi ngay ibbi loo wax Aziz Dabala mu ngi ci fecc mi, mu ngi ci théâtre bi, mu ngi ci cinéma, mais mu ngi tamit ci télé di liggéey. Maa ngi Sen TV di def émission ràcc, maa ngi koy def, yaa ngi dégg. Léegi kooku da lay leen ni moom bu toog, kooku bu ko fii woowul fee mu ko woo, fu ko fii woowul fee mu ko woo, kooku musuta toog.
Mais est-ce que loolu am na? Ndax nee nañu tëgg nga soirée sénégalaise, Pape Diouf ne
Pape Diouf may ma 500 000 ba mu pare, dama woo këram. Mbay Sekk mi ñoo àndoon, kookoo tax mu mën a fecc, ndax musique am dafa neex.
Loolu jaaxal ñi parce que Xamee ci moom lañ la xamee.
Kookoo tax mu mën a fecc.
Moo tax bu ñu déggee rumeur yooyu da ciy baax waxtaan ci.
Kooku dama ko bëgg sama biir xol, moo njëkk fii, moo tax ma mën a fecc pire génération consciente.
Wally.
Série waa non.
Wally.
Non, damay ñëw ci Wally, mais comme da nga nekk ci Pape Diouf, dama bëgg a leeral loolu mu leer. Ñëwul parce que doon tëgg Thiès. Ba mu jógee Thiès mbëkkante nañ revin, mu ne ma rakk ñëwal sama kër. Ba ma ñëwee kër, mu yëkkati na enveloppe 500 000, boobu mu ngi préparé berseem, jox ma ko fajar teel, ñu naanandoo café maak moom. Du 500 000 ba sax, mais le fait que mu recevoir ma, toog ak man ak moment boobu bersi bi fu mu tolloon, ñu ne déet, fekk programme na enveloppe am.
C'est important.
Na ma am wax dëgg Yàlla, ma koy sant di ko gërëm, di ko xamal ni nag Yàlla jeexul. Li nga doon préparé fii Arena Tour bii nii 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 la gënee. Waaw, jàmbaar nag dawul def non si nii la gënee, baax baax baa ngi nii. Non non non, nii la gënee, baax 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 baa ngi nii. Pape Diouf, barke Seydina Mohamed, jëli élan rek.
Waaw, d'accord.
Mu ne ko jëli élan Arena Tour bële Biñ ko wàccee ba zéro, barke kitaabu laay baabu laay, dafa sonn, yaa ma yee.
Faramareen bi.
Xam nga ni man ki nga ma sonn daal, bu bëggee dégg dégg nga ni.
Dugal ci Faramareen bi.
Faramareen bi kooku moom dama ko fan yii booy ko dama ko fan, barke Seydina Mohamed.
Lan moo waral programme yi muy organisé yëpp kenn duñ la ci gis?
Amady Badiane, maa ngi lay gërëm, moo yor wàllum fecc yi. Man ci cadre xoolal ki may dégganteel laay waxal. Non man ci ki may dégganteel chaque jour, ci kooku laa mën a wax.
Ah d'accord, may na.
Amady Badiane, maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax wax dëgg Yàlla dara neexul nga gis sa rakk di liggéey di liggéey, ngay yëkkati sa téléphone di ko woo, di ko jox ay promesse naan ko lii ak lii.
Aziz, xam nga temps bi permettre ñu.
Danga ma laaj, danga ma laaj.
Dama ne la dama
Danga ma laaj, danga ma laaj, ba ma danga ma laaj, danga ma laaj, damay ñëw fa laa jëm de, ndax moom mooy woote. Wally Seck wootewul de. Amady foofu dafa am ku am liggéey, dafa am li ku ci ne ak li nga moom.
Dëgg la.
Wàllum spectacle bi, Amady Badiane moo ko fa taxaw, Amady Badiane moo la fa yëgal.
Maanaam woowuñu la moo tax demoo.
Moo tax fa laa jëm nii. Non, woowuñu ma. Mais li tax woowuñu ma tamit du dara, du dërëm, parce que tamit Amady Badiane dafay bay le fait bu garaaw ci aar bi, muy lan? Jeune talent yi ndaw ci suuf ñëpp lay jël, dajale leen, yéegal leen seen waale, ñu pare ñu fay leen xaalis weex taal. Ba ma ca tollee man, defal nañ ma ko muy clip Faramareen bi ak taw jamono grand théâtre daanu ci baramu ñoo ko doon fecc. Comme man jël naa sama wàll ba pare, mais il est temps tamit mu jël yeneen booy. Terewul tamit am na yoo xamante ne ñu ngi koy waaj ak Aziz Dabala.
Waaye tamit li tax Wally Seck heure bu tëggee Pikine tamit doo leen ko gis sur scène, leeral na ko, nee na convoqué wuñu ko, loolu moo tax, mais amul ak ñoom benn xaar ma Yàlla. Mais ci biir loolu, comme ni ma ko waxee woon dès l'entame, ne woon naa leen mu ngi yëngu ci danse, waaye tamit mu ngi yëngu ci wàllum cinéma. Aziz, buñ ko gënee xam série biñ naan Dikkoon, moo yokk tax Sénégalais yu bari xam ko, mu tuddee fu woon Këls. Këls, ñëwal ci Dikkoon.
Waaw, Dikkoon, waaw, Dikkoon a ngi noonu. Yow léegi loo gis yow? Waaw, Dikkoon day man leen fecc ma fa yóbbu woon, ndax man li yàgg sama lépp fecc la, fecc laa fa demee woon. Aliou Ndiaye ma koy nuyu, di nuyu waa Pikini Production ak Ndeye Lo ñi nga xamante.
Moussa, non, bu leen ko mute, bàyyi leen ma xama Moussa Kalamula. Moussa, da ngay ruube wala ñu ngi wax fu la ngay ñëw naan ñu Aziz ndax daa dundaat Sénégal? Mës nga gis ku dee di dundaat wala da nga foog ne ci film nañ joué, film Bruce Lee wala John Rambo lañ nekk? Nekkuñu foofu.
Dama teg lii pour wan leen biñ koy jiñ góor jigéen ba muy dund mu taxaw di weddi loolu. Moom laa leen tegal nga ne dafa dekkiwaat. Mus nga gis ku dee dekki wala da nga nekk di gént? Nekkuñu ci gént instant yi, ci réalité nañ nekk.
Tey jii wax dëgg Yàlla, sama carrière moom bu nekkee 100%, 75% yi ñoom la, surtout ma Aliou Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, sama papa, sama xarit, koo xamante ne kilifa la, koo xamante ne bureau pour nga dugg fa da ngay ñaan audience, mais man heure bu ma neex laa fay dugg, muy Aliou Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Ba ma ñëwee ci dikkoon it fecc laa fa demee woon, parce que dama dégg casting bi, ñu woo ma ci sawar, ma dem ci ay casting, ñu may woo ko waat, ma dem njool bu dikkoon moom woo. Bi ma demee ànd ak samay doom, ñu def casting bi, ñu jël ñu, mais xaw ma woon sax série bi cinéma la, pour man lépp fecc la. Après ci lañ ma jëlee ci casting bi, defal ma contrat 3 ans. Ma liggéey ak ñoom liggéey bu rafet, ñu def ci man cinéma nag, ku ci mel ni Sirif As Fatima, maa ngi koy nuyu, Awa Fall Trezeguet, ñooñu maa ngi leen di nuyu, ñoo ma sëppoon, di nuyu Baye Zal, ñoo ma sëppoon def ci man cinéma yi lu jom ñëw ci man ba dikkoon jàll ba fu mu jamono ji ñu ngi naan VIP sañse. Ma ciy sant Yàlla.
Biir Dikkoon exactement lan ngeen doon jàngale ci biir série bi?
Dikkoon modeste rek, yoo xam nga Aliou Ndiaye ak Pikine Production moom du révélo waa Sénégal quoi, da leen wax li fi nekk, moo tax fooru dikkoon garaawoon quoi. Yaa ngi gis suñu yëf ba mu ñëwee fii nii, lépp luy œuvre suñu yëf waa canal ñoo ko moom. Lépp luy œuvre Pikine dañ koo jënd. Ma ci félicité sama mag, sama papa Aliou Ndiaye. Ñun dañ lay wax li fi nekk. Dikkoon dafa nekkoon film boo xamante ne boo si Europe, àddina gi yëpp bëgg ko, dafa naturel quoi. Dund life bi lañ la tegal quoi, life bi, fecckat bi ci koñ bi, kee bëgg na fecc moom it, papam ilimaanu jàkk ci la, yooyu dafa nekk loom dafa nekk quoi. Bu bind ko tamit mu différence yenn série non waa si moo loolu nekkoon doole ji kon moo tax ba léegi nii ki mënu koo fàtte, macha Allah.
mu xaw a différent
Wax dëgg Yàlla.
Mais buñ jógee ci Dikkoon, jamono ji yaa ngi bay sa waar ci série bu mucc ayib di VIP Sañse, mu nekkaat beneen facette Aziz Dabala, parce que foofu da nga ñëw indi beneen style, indiwaat beneen facette. Mën nga ñëw ci VIP Sañse bi nga xam ne jamono ji mu ngi tukkal jamono, sénégalais yëpp bëgg ko, macha Allah.
Waaw, VIP Sañse moom, man nee naa humour dafa garaaw, gis nga humour bi ko.
Publicité bi laay bañ ko.
Yoo xamante ne tey jii maa ngi ko doon dóor samay bopp la, yoo xamante du ay salaire rek yooyu moo tax ma koy jot, moo doon fàtte yenn ruq yi. Barki Seydina Mohamed Baba gay ñàmmeeg maa xaaseen ak Seyna bu borom bar ñi gaawal yónnee, maa ngi lay woo démb ba la jëloo ma, yaa ngi dégg? Non, ah Pape Medina États-Unis, gars yi ñëw leen, ah Khalifa.
Waaw, baax na. Kii dama yaakaar ne kii commercial la bëgg.
Pape Medina États-Unis, sa xaritang lay woo, nee na nga ñëw.
Bu ma kenn garaawul, WhatsApp baa ngi fi, Instagram baa ngi fi, yëpp a ngi fi, téléphone yaa ngi fi. Waaw, na ñëpp toog, dina metti nag, dina metti, mais lii moo gën leneen li. Leneen li kenn ñaanu ko Yàlla. Gars yi nañ toog, metti na trop nag, mais nañ toog. Am na ñooy classe fecc kat yi naa ma Aziz Dabala yow waroo wax, parce que yow yaa ngi ci théâtre bi, yaa ngi liggéey ci télé, affaire yooyu noonu, yow moom affaire yëgoo ko. Maa ngi koy yëg, maa ngi koy yëg, parce que tey jii am naa yoo xamante ne tey jii maa ngi ko doon dóor samay bopp la, yoo xamante du ay salaire rek yooyu moo tax ma koy jot, moo doon fàttali yenn ruq yi. Barki Seydina Mohamed Baba gay ñàmmeeg maa xaaseen ak Seyna bu borom bar ñi gaawal yónnee, maa ngi lay woo démb ba la jëloo ma, yaa ngi dégg? Non, ah Pape Medina États-Unis, gars yi ñëw leen, ah Khalifa.
Waaw, baax na. Kii dama yaakaar ne kii commercial la bëgg.
Khalifa Espagne, waaw, dëgg neexul, mbokkum yaay laay seen, dëgg neexul, na ñëpp toog, mais génn ñi nag gaaw leen yëngatu tamit ñëw quoi, parce que fu mu toll nii corona bi dëgg neexul, ñëpp toog nañ, dëkk bi xaw naa dëgër, kontaan naa nag ci ñëpp, mais di wax artiste nañ toog.
Aziz, lan ngay tàggatoo?
Ah, rek ma daax da nga doon gis nga de, ñoom dañ lay soxla nga ñëw seet si la, ma war a liggéey Yàlla ci affaire bi, li may xañ sama wërsëg quoi, mais lii dina neex.
Aziz, ma ne
ma ko waree sama réew bi may ree ci VIP Sañse.
Aziz, kañ ngay Aziz, kañ ngay tàggoo?
Sama dox bi de.
Kañ ngay tàggoo laa bëgg a xam.
Tàggoo bi dama lay may dox bi, doxu VIP Sañse bi laa lay may.
Waa, tàggool ba.
Waaw kay, après ma may la dox bu dugg ne sama néeg, yaa ma gën a xam, mais génn yëngu leen nag gaaw balaa ma tàggoo. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci seen teewaay fii, di nuyu sama yaay ak sama papa muy Oumy Mbaye. Moom wax dëgg Yàlla moom nelawul, sama yaay wax dëgg Yàlla chaque jour mu woo ma, yaa ngi maytu, yaa ngi kii, moom dafa jàpp ne xale bu ndaw la yor, mais nag sant Yàlla ndax am na ñoo xamante ne tey suñu yaay. Waaw, moo tax moom bu may woo daf may woo ba damay énervé wu, moo doon woon nii sànq sax. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sama papa, di nuyu suñu waa kër ñëpp, di nuyu waa Pikine ginnaaw raay, di nuyu sama ñi may liggéeyandoo muy waa Pikine Production, Alioune Ndiaye maa ngi lay nuyu, di ko teg ci loxoy Trezeguet. Trezeguet nuyul ma waa VIP ñëpp, di nuyu Awa Fall, Serif Asfati, di nuyu Mbaye Seck ménagère, Amadou Badiane, di nuyu samay fecckat nag ñoom Nabou Leye, Ndeye Khady, May Gadiaga, Ndey Mama Maguette Seck, Khady Bambara, sama doomu jigéen yooyu nga xamante ne nam nañ ma, gëj nañ maa gis 2 mois la tëju di tourné, gëj nañ maa gis. Fu mu toll dama leen di invité fii ci koor gi, comme ça ñu mën di def ay affaires, yaa ma gën a xam.
Dañuy bañ a rassemblement.
Non, par benn par benn mooy ñëw, te ku ñëw balaa ngaa ñëw da ngay raxas saabu baa ngi fa, paan baa ngi fa teg ci suuf, paan beeg eau de javel bi, paan laa teg ci ginnaaw. Du nuyu Kumba Gawlo Seck, sama yaay, sama xarit, di la xamante ne gis naa Instagram bi. Yow yaay, gudd fan rek lañ lay ñaanal. Kumba Gawlo, gudd fan rek lañ lay ñaanal. Wax dëgg Yàlla, namm naa la tamit. Man di nam Kaatim Mariatu, nam waa groupe ba yëpp. Waaw, monsieur Djiby Ndiaye, Baba Djiby Ndiaye, jox ma xaalis. Doo jénnee xaalis jox la nag, xanaa booy liggéey kii affaire yi daanu sax nga war a jénne ci compte ba.
Ma ne lan ngay wax ci Laye Ananas laa wax.
Fatou, gis naa Fatou mooy def si.
Lan ngay wax si Laay Ananas? Lan ngay wax si Pape Medina Amérique? Bu leen di jaawale de, Laay Ananas ak Pape Medina bokkul. Gars yi, vidéo bu doy waar laa leen tegal nii. Après nag dinaa ko décortiquer, mais foog naa du doon tey. Looy wax si Laay Ananas? Ñëwal.
Paan laa teg ci ginnaaw. Du nuyu Kumba Gawlo Seck, sama yaay, sama xarit, di la xamante ne gis naa Instagram bi. Yow yaay, gudd fan rek lañ lay ñaanal. Kumba Gawlo, gudd fan rek lañ lay ñaanal. Wax dëgg Yàlla, namm naa la tamit. Man di nam Kaatim Mariatu, nam waa groupe ba yëpp. Waaw, monsieur Djiby Ndiaye, Baba Djiby Ndiaye, jox ma xaalis. Doo jénnee xaalis jox la nag, xanaa booy liggéey kii affaire yi daanu sax nga war a jénne ci compte ba.
Ma ne lan ngay wax ci Laye Ananas laa wax.
Fatou, gis naa Fatou mooy def si.
Laye Ananas laa loo ciy wax.
Monsieur Djiby Ndiaye, Baba Djiby Ndiaye, sama waa ji, dama laa bëgg, fii laa def I love you
Ñëwal ci Laay Ananas.
L'émission tire à sa fin. Yaakaar naa ne tey kontaan ngeen ndax nit ko laqale lañ fekk si tey, wane na leen.
Tëb na Laay Ananas bi. Léegi Aïda Wade ñëwal. Aïda Wade dafa yàkkamti. Aïda Wade ñëwal. Aïda Wade. Aïssatou Rasoul ñëwal. Aïssatou Rasoul. Ok. Saalum Saalum ñëwal. Yéen a ngi nalaw de, yéen a ngi nalaw sama kaw fii de. Ok.
Gaay bi daa mel dañuy nelaw.
Waaw, ñu ngi nalaw, dafa mel ni. Njaay Xadija ñëwal. Eva Chou, ñoom ñëpp a ngi nalaw. Xaama ñëw bombardé leen, yéen ñëpp ngeen wàcc. Wax bu bëri bi moom mënuma ko. Njaay Xadija ñëwal.
Ay dawaat wàccee naa ko bu ñu yeewoo yéeg.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen ñëpp ku ci nekk.
Ñu ngi lay fay.
Ba pour la première fois aussi may woote ci ay live. Yàgg naa nag di suivre compte bi, gis ci ay affaires yu intéressant, ay affaire yoo xamante ne ni ay bon mu intéressé ma trop ba tax ma abonné ci compte bi. Mais man affaire Aziz Dabala bi xaw ma ci lu bari. Bon, en fait dama doon suivre émission bi et tout, mais dafa ma dépassé de sorte que am na yoo xam ne sax mënu ma ko jàpp, parce que damay toog di imaginer nit ak moromam nitam lan nga ban xol bu soxor ak ban yéene nga war a mën a am bu mu lay jaral yenn yi daal. Man loolu ça me cause problème. Des fois sax je me pose la question. Lan moo
Sulli bàmmeel njëkkoon nañ ko def, defaat nañ ko, wax naa leen ko démb, kenn yëgagu ko nag. Réseau bi ñu ngi sulli bàmmeel bi à 2 heures du matin, tegal naa leen ko léegi. 2 heures du matin ñu ngi sulli bàmmeel bi. Ñenn ñi ñu ngi naan góor jigéen la moo tax ñu koy sulli, ñenn ñi ñu ngi naan affaire de fétiche la moo tax, affaire de sëriñ liggéey moo tax ñu ngi kii. Man nag la ma leen waxoon laa leen waxaat. Man dee ñàkk a dee laa yemale, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Taxaw ma défendre ko waat ne du góor jigéen, leeru ma wax dëgg fa Yàlla. Taxaw ma ne góor jigéen la, taxaw ma ne du góor jigéen. Vidéo bu doy waar laa leen tegal, ñu ngi ko koy posé muy weddi avant moo dee. Laay Ananas turam génn na si fii vidéo bi. Pape Medina turam génn na. Pape Medina ak Laay Ananas bokkul. Léegi soxna si, balaa ngaa yeggale ma am lu ma leen tegal. Talaamam fii la ko njëkkee wane ca Pape Diouf. Ñu dem xooli ko, fii la lépp di leeree. Ñu xooli ko ca Pape Diouf, ñu xooli ko ca Pape Diouf.
Waaw waaw. Ci. Pape Diouf kontaan na. Naroon waa di jël fii palaasu Papa Ndiaye Thiou. Waaw waaw. Xoolal ma lii rek. Ah, ay kii moo mën a fecc waay. Pape Diouf kontaan na. Yóbbu ko waay, yóbbu ko. Le meilleur de tous les temps. Cottu ndeyam. Yóbbul Aziz, nee na yóbbu ko, yóbbu ko. Oh, xoolal lii rek. Oh, lii daw na yaram fi ma toog, sama tànk yaa ngi yëngu, envie bëreet rek laa bëgg. Lii moo tax ngeen freiné ko.
Juge xol yi tooy nañ, xol yi tooy nañ.
Kii waay, xoola tooy ndeysaan. Envie man man dama war a sama tànk yaa ngi raf.
Yaa
Ñi maa leen dàq fecc bëreet, maa ngi vibré fi ma toog. Kii lii moo tax ngeen teel ko gaare, cat baaxul. Oh, xoola pas de danse yi. Vidéo bi dafa guddi, nit ñi dañuy nalaw. Soo ko bindaatee dama lay bloqué, dootoo ma gis. Xale bu réew réew fi mu réew fi mu yem. Man ku ma tontuwul rek ci liveur nawloowu ma la, seetaanu ma la, sama kanam laay xool. Xale bu réew ngeen fi fekk, bu leen ma imposer réew. Ku ko fi bindaat ma bloqué la. Ay dee nag waruñu teg ak fii dee na loo fiy def, demal ca xaj. Joxe naa ordre commentaire bo juge sa bët bi suufa ngi si sax, bloqué leen. Képp ku fi toog di seetaan gis naa la. Liveur yi ma juboowul ak yi ma juboowul ak faux profil ak yëpp vrai yi di seetaan ñëpp gis naa leen. Yaru ngeen di def, bu ngeen defee demande sax dama leen di jël. Yaru wala ma bloqué. Toog leen nag, yaru ngeen seetaan. Fekkiwuma kenn, du ngeen ma gis fenn may cambar cambar. Modératrice buy cambar cambar sax dama lay dégager. Bugguma kuy cambar cambar si ay live di wër. Yéena moom seen bopp nag, dem leen fu leen neex, mais man samay nit duñu cambar cambar. Ñi ma jege dëgg duñ ko def. Wala ma lii rek. Oh.
Xaar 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 xaar. Non, lii il faut nga mayaat ma lii fii, il faut ngeen mayaat ma ko, parce que man gars yi, fecc bi rafet na, fecc bi rafet na trop. Waaye ndeysaan, ndeysaan, pas de danse yi ci Yàlla lii oh. Doom waaj a jël place Papa Ndiaye Thiou de. Pape Diouf kontaan na. Lii il faut nga dégg daaj pour xam li muy fecc. Oh, li may yéeg maa ko xam. Michael Jackson dafa dee ba pare, gars yi doog a gën a xam valeur am. Booy bi dafa génn àdduna, gars yi di doog a xam valeur am. Nekk kii ndaanaan la woon pire ca tat tat. Jëlal ma lii waay. Talmat talmat. Oh, daw na yaram. Kii jël kàddu na jël, kii jël kàddu na jël.
Mama na jël, mu ngi doon tàllal loxo mama. Mama ci kaw na jël.
Mama, ok, ñëwal. Eva Chou, da ngeen yéeg fii di nalaw de, wax bu bëri mënuma ko de, dama leen wàccee de.
Mama Tàllal nga loxo léegi. Xaamati ji micro ba.
Ñoom des fois duñ mën a ubbi micro bi quoi. Mama new fi. Ah mama, ah non, mama yàgg na fi, mama bàyyi ko foofu. Saalum Saalum ñëwal.
Yàgg na fi kay. Man maa ngi tàggatoo ba suba, maa ngi wàcc ba suba ak jàmm.
Ok, mama ba suba.
Dama vide Dama vide waa.
Merci. Ok, Saalum Saalum may na.
Eva Chou wàccal. Saalum Saalum ñëwal.
Maa ngi lay ziar si lépp jàmm.
Dooli ziar, dooli ziar.
Ak xewal yi ñu ngi lay béggee. Di wax ne mbir mi dafa doy waar parce que mbir mi fan yi gën naa woon see concentré wu, mais tey laa duggaat sa live rek gis ñuy wane ay armel quoi. Affaire bi jaaxal ma nag, yéem ma ne waaw, mais mu fekk nga xawoon a sori ci débat bi, mu mel ne dañuy wax ne armel yi dañ ko sulli wala nu mu fa demee noonu.
Jotuñu ko sulli, dañ ko doon sulli ñu fekk leen fa. Démb la woon ay 3 heures du matin.
Ah ok, macha Allah, merci. Kon waaw, loolu de jàpp naa ne man sama xalaat bu gàtt, dama jàpp ne loolu affaire de mystique la war a doon rek lañ bëgg a defal.
Ñu ngi nii ah, jotoon nañ ko di gas sax. Bàmmeel baa ngi quoi, mook papaam bi bu papaam bi.
Ah, jotoon nañ ko commencé gas, wax nga dëgg. Vraiment macha Allah, leeral gi nii baax na, c'est parce que man dama gis armel bi rek te déggumoon ci dara dara, parce que sànq laa dugg ci TikTok bi. Loolu li ma koy jàpp mooy damaa jàpp ne affaire mystique la rek, comme dafa am ñuñ téye seeni mbokkoon ci biti. Loolu laay xalaat ne am na yoo xam ne tegtal yi dañ leen koy digal rek.
Waaw.
Parce que ñu jàpp dafa
Waaw, mën a nekk mën a nekk.
Ñu jàpp dafa xaw a bëri te seen mbokk ñu ngi si biti te xam nañ ne lii du lu yomb pour nga si biti moom du yomb. Léegi nag comme ñu ngi dem ci xarfu fuufa yi yooyu, dañ lay digal naa lii boo ko suulee ci armel baag boo fa defee nangam. Man loolu mooy sama xalaat parce que da ngay gaaw a génn nag, voilà, affaire bi day sedd ak yu mel noonu. Mais yooyu noonu ñi leen doon wax sax naan leen ay affaire góor jigéen, yooyu yëpp c'est faux, parce que loolu nit ki ba muy dund waxal na ko boppam te kenn mosu koo témoigner ci loolu, tuumaal ko ci loolu, kam dëkkaloon kenn xamu ko ci loolu, parce que seedal nañ leen ay jullikat lañ, kenn mosu leen a xamal loolu, kenn mos a gis fekk ko ci loolu. Kon loolu maanaam ki nga xam ne moo ko wax mooy kuñ jàpp mu bëgg fu mu jaar pour mën a mucc. Ñun ñoo ko wax, ay journal génne ko, parce que loolu boo sukkandikoo moom daanaka danga ñàkk gëm Yàlla rek, ndax nit ku nekk ba dee benn saasaay naan la lii la woon te ba muy dund kenn xamu ko, kenn gisu ko. Loolu ab jullit du sukkandiku. Voilà, njaalo sax boo koy tuumaal nit, suñ borom ni mu la ko waxee ne noonu nga ko war a seedee pour ab jullit sax ko tuumaal nit, loolu rek dafa doy waar. Waxuma laa nag loo xam ne yooyu di ko tudd sax, vraiment damaa yaakaar ne ay caaxaan la. Maanaam loolu kenn waru ko def débat sax si ab TikTok, maanaam di ko wax di ko tudd, parce que dama jàpp ne ay faux la, ay false la. Voilà, ay yenn journal ñoo ko jàllale, kenn xamul sax ñoom fañ ko jëlee, parce que dañ naan ñoom ñoo ko wax, kee ko wax, kee ko wax. Loolu moom daanaka jëru sukkandiku. Mais daal li ma xam ba xam mooy que ne moom mbir yi moom du yomb si ñee ñu tey. Voilà, parce que it réew mi dafa toll foo xamante ni jël doomu aadama rey ko rey yu doy waar yoo xam ne yu dégal as ay jam yu kenn xamul, loolu kenn mënu koo def di nekkaat ci biti. Foog mu metti si ñoom ba ñeneen ñi mën si jag ay leçon nga xamante ni yooyu moom ku ko mën a defee buñ la rey si sens yi da nga xam ne yow dootoo génn kaso. Loolu rek lañ mën a def, askan wi am jàmm, ndax fekk koo xam ne mi ngi liggéeyam di teral ay mbokkam, nga fekk ko këram rey ko, loolu dafay war a jóge, dafay war a jeex, rawatina si am réew jullit te dara warulu ko lu ay xaalis bi nga xam ne du dara, mbir àdduna, ay privilège buy amul njariñ. Moo tax loolu moom kenn boo ta taxaw ay privilège moo tax amul njariñ, moo tax loolu moom kenn mu dafa écho nu mu demee nii.
Non, si kii la, ñëwal ñëwal, kii yëg la léegi.
Léegi nag loolu moom il faut ñu taxaw di ci xeex ba bañ ñi nga xam ne def nañ ko ñu gisaat leen ci biti. Loolu nag ni si ñëpp taxaw. Gis naa nag taxawaay bi ngeen ci am, wax dëgg Yàlla, depuis mbiri am ba léegi, muy loo xamante ne taxawaay bu am solo la.
Merci.
Parce que doomu aadama kenn warta jël bakkanam, surtout ma ay ndaw yoo xam ne tooñuñu kenn. Dañoo nekk seen yoon liggéey di teral seen mbokk.
Vraiment nga def leen jëf ju ñaaw jooju, loolu kenn waru ko nangu. Loolu daal laa amoon li may jàllale daal.
Merci, kontaan nañ.
Di la jaajëfal, di la kontaanee, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Ndiaye Khadija, ñëwal. Ndiaye Khadija.
Oui, juge.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf waay, Ndiaye Khadija.
Ba man moom sa thème bi xaw ma rek bu ci liggéey xaw ma, en tout cas dama ci concentré wu bu baax sax. Am na un jour boo xam ne sax yaa ngi may voilà, am na message boo ma tontu, mais je pense que on s'est pas compris quoi. Mais man doomu làkkat laa, du ma yéeg si juge, nu mu tudd sax, nu mu tudd sax,
Ci ruube.
Débat wu kenn di ko yàq wala di insulter wala di wax naka su dul noonu, franchement.
Kan moo la tontu woon man?
Waaw, au moins éducation boobu bon, sauf que dama amoon lu ma laajte, mais après je sais pas, xam naa peut-être message yi ñoo tombé ndoor, am na yoo doon tontu, xam naa man aussi nga boole waal ma ci.
Mën naa jaawale des fois mën naay tontu benn message bu jaawale mu dem ci keneen.
Voilà, bref, ma ne ah garaawul, comme man maa intéressé wu si sujet bi, donc amul problème, peut-être aussi xamuma wala genre.
Non, non. Fii moom Ku ñëw rek dañ lay tontoo ko yar rek, waaw.
Waaw.
Ku ñu kii rek bëgguñu kii kenn, waaw.
Parce Dëgg la, parce que des fois da nga gis ay message yoo xamante ne nii, bon, man dama jàpp ne lii yeete la rek. Voilà, c'est comme télé yu ni wone ak leneen ak leneen. Fii tamit yeete la, loo fi bëgg a jàng rek nga fiy jàng, am na positif comme négatif. Lu la si intéressé wu nga xamante ne ci yoon boobu nga bëgg a jël rek moom ngay jël. Loolu mooy réseaux sociaux bi. De affaire tebu waa ji Aziz Dabala, franchement man xaw ma ko, mosuma ko gis à part si télévision yi, mais cas bi nekk na loo xamante ne touché na ma trop. Man damay toog ay jours yoo xamante ne sax du ma mën a nelaw, di ko comme si que dama bokk ak moom daal, di am ci moom ay imagination yoo xamante ne man sax mënuma comprendre. Des fois dama naan sama sër, man Aziz mii de dafa mel ni mag moom dañoo bokk daal, xam nga, parce que niñ ko def ak fee bi ni mu demee, voilà, lu nekk na lu doy waar, lu ñaaw loo xamante ne ku ci nekk war nga si mën a xool sa bopp, parce que tey xëy na moom la dal, mais suba xamuloo. Parce que thème bi aussi am na solo trop, parce que bu ko defee nit ñi dañuy gën a mën a farlu ci seen bopp, gën a mën a xoolaat bu baax fu ñuy teg seen Seen tànk.
Seen tànk.
Am na ci solo trop. Waaw, nit nag jàngat nag moom nit ki lu la ci nekk rek, waaw, nit waaw, jàngat bi la. Xam nga li ma wax, nit ki nag réseau bi moom boo ci duggee lu ne nga ciy gis, mais yow bu fekkente ne ci éducation bu baax nga bokk, famille bu baax, da ngay xool lu ci am njëriñ rek nga jël ko def ko comme ngànnaay. Faut pas di dugg loo xamante ne sa yoon nekku si, wala di wax ay gros mots, ay jaay reewandi fii, jaay xamadi, di wax yoo xamante ne ni xam nga ma loolu dama naan daal ci manque d'éducation la, parce que nit ki buñ la yaree fi nga war a yaree, foog naa ne même boo yéegee si life nit sax, même bu dee borom wax na loo xamante ne du noonu, yow yaa dugg ci life am, soit da ngay déglu lu muy wax nga jël si lu am njëriñ, soit nga wàcc dem xooli leneen. Mais faut pas di bind ay message wala di insulter wala di wax naka su dul noonu daal. Man loolu je suis contre, mais bon, ku nekk ak sa éducation ak ñun la yaree la. Voilà, ñun ay làkkat la, d'habitude dañuy daan ay KGC, ay rébellion rébellion, mais vraiment man li ma gis ci côté nord bi nii, vraiment même ñun KGC yi sax yooyu du am suñu dëkk, malgré lu ñuy waxee rébellion et tout ça, ñun loolu dégg rek lañ ci am. Xam nga, dañu yar ci yar bu baax, dañu yar ci mag, xale respecté mag, mag respecté xale, xam nga, ainsi de suite. Kon fii boo fi ñëwee yenn affaires yi, man fii rek laa koy dégg nag, sincèrement parler, côté nord bi rek laa koy dégg, ay agressif, ay rey, ay affaire yooyu vraiment nekkul ay exemple yoo xamante nit ñi war nañ si war a mën a roy ba di ko bàkkoo daal, ba di ko def ay réseau, di bind ay thème di ko def si réseau yi. Ay des fois da ngay dugg TikTok sax ngay gis nit ki di naan ay man bandi, ay yooyu du succès, nekkul loo xamante ne nii référence la, parce que yow tey da ngay def mais xamoo ñu lay imiter, comprendre nga. Live bi bëri na trop ñu ci wax, ñu ciy def, mais man ku may suivre rek, parce que même bu dee xaw ma la, musuma la gis, mais Sa thème bi ngay def moo ma intéressé, moo tax may topp ba heure bii nii, comprendre nga? Mais ñu ngi lay ñaanal continuation bu romb sa njort.
Amiin.
Vraiment, waaw, parce que nit moom yemul. Nit ñi moom boo la naree tontu ñëpp rek, après bu yàggee yow da ngay mel ni ñoom te buggoo mel ni ñoom te doo ñoom, parce que yow li nga fiy teg, man déjà man dama siy jëlee njariñ, dama siy jëlee expérience, daf may moytuloo, daf may may li nga xamante ne daf may gën a vigilant loo bokk, day tax ma gën a vigilant si lu may def, si samay fréquentation, ñu may àndal et tout ça là. Lépp njàngat bi yëpp si mën naa ne lu bëri rootee naa ko fii nii, te aussi grâce ay garaaw Yàlla, grâce à toi, maa ngi la si remercier bu baax, di la si sant, di la gërëm. Voilà, kontaan naa vraiment ci thème bi, émission yi ngay jàllale et tout ça, vraiment kontaan naa si vraiment.
Merci encore.
Maa ngi remercier bu baax, ok.
Merci encore.
Merci.
Tutu, mën nga ñëw.
Waa juge. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nii, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Naka la Tutu? Ñu ngi lay Ñu ngi lay fay.
Ndeysaan, xol yi ñoo fees rek vraiment bi nga tegee Aziz, sunu xol dafa delluwaat fo fu sori daal, ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga genre nit ñu mel nii, man looloo may jaaxal, lu tax artiste Sénégal du ñu gis koo xam ne mi ngi dem, du ñu exploiter li mu yor, parce que ñoom war nañ ko gis dans les normes. Man loolu laay wax, nit tant que génnul àdduna, dëdduwul àdduna, duñu xam ndax kii fan la nekkoon. Te waroon nañ gis lii si moom.
Billaahi dañuy bàyyi ba nga dee.
Non, billaahi, waroon nañ gis lii si moom, juge.
Ndaanaan la woon de, vraiment.
Oh, ndaanaan la, ndaanaan la, gisuñu ko ba keroog mu dëddu àdduna.
Wala ñuy paada daal.
Ñuy doog a gis.
Wala yi paada daal.
Non, vraiment, ndeysaan.
Woykat yu mag yi waroon nañ ko jël bu yàgg, ndeysaan.
Non, waroon nañ ko jël, waroon nañ ko jël. Man daal Sénégal jaaxal na ma quoi.
Madame Maam dem defal demande. Ndeysaan.
Non, vraiment, xol yi dafa tooy tey, ndeysaan.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm daal, loolu lañ koy ñaanal, Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe.
Bilaay, bilaay.
Macha Allah, daay ma jox ñeneen ñi.